Tey dama dikkaat ak yéen ci secret boo xamante ni képp ku ko jàng wala boo nga yor ko, doo mës a accident, mooy doo mës a def soog ci kaw tëri, moo xam lu mën a doon, moo xam ci loo mën a dugg, moo xam muy avion wala boo nga dugg ci oto wala boo nga dugg ci saxaar wala boo nga dugg ci ak gaal, lu mën a doon moom boo ci yéegee na nga yéegee woon nañ ko wàccewaat ak jàmm, incha allahu rabbi. Ñaan gi nag moo nekk nii. Ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfalaat yéen ñi nga xam ne yéen a suivre seen Nawir TV. Di la wax rek, bu fekkee ne abonné goo, ñu ngi dal nga abonné, activé cloche notification, su ko defee vidéo bu ñu dugal li nga bokk ci ñi ko njëkk a jot. Bul fàtte tamit sa vidéo bi ndax lu ci am solo lool lool la, partage ko tamit ndax ñu bare bare mën sa jot. Ñaan gi nag moo nekk nii, Serigne Bassirou Mbacké Ibnu Serigne Touba Xaadim Rasul moom moo ko bind. Ñaan gi moo nekk nii, mooy booy balaa nga yéeg oto bi wala boog balaa ngaa génn kër dem, bu fekkee mën nga ko nga jàng, bu fekkee mën ko nga yor ko rek. Moo nekk comme ni nga ko gisee ci écran bi noonu, mooy bismil muhaymini mujriha mujriha bi qudratihi subhanahu wa huwa mursiha ala maali subulu ngay subula salaami bi ismillahi saadikatan tabaarakallahu fil xallin wa murtaxalli fallahu yaqluuna fiiha wa yacsimuha min almacaatibi fi saali wa fil jabali. Allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin wa sallim. Ñaan gu gàtt la, am solo lool lool. Defe naa li am na solo, amal na solo ñu ñëpp bokk, wala boog ñu bare bari daa leen amoon solo. Bu dul ne ñi nga xamante ne xam ne ay yeneen ñaan yoo xamante ni bokkut ak ñaan gi, waaye daa am na solo lool. Ku ko mën a partager nga partager ko ndax mu yaatu, ndax ñu bare bari mën sa jëriñ. Koo xamante ni mënu ko tamit mu copier ko rek, wala mu xool nu mu def ba bind ko balaa si mën a barkeelu téye ko, moo xam ne ko dugal ci kalpeem wala boog mu xam feneen foo xamante ne mën na ko fa def ba xamante ne ñaan ngay takkoo ak moom, xamante ne fépp fu muy dugg wala lépp lu muy dugg rek ñaan gi dana fekk mu nekk ci loxoom wala boog mu nekk ci defukaayam. Bu ko defee rek ñeemal foofu vidéo ba beneen yoon, incha allahu rabbi.